Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, daleen ak jàmm. Jëwriñ yi ñu dénk wàllu ndox ak courant fii ci mim réew, démb ñu ngi doon expliquer askanu réewum Sénégal naka la fay bi nga xam ne nag moom la njiitu réew mi bëgg a fay facture ndox ak courant yi ci képp koo xam ne nag da nga bokk ci biir tranche sociale yi, naka la mbir yi nar a demee. Jolikaay bi di Sud Quotidien di ñu xamal ni jëwriñ gu ñu dénk wàllu pétrole ak énergie di Mouhamadou Makhtar Cissé daal di ne xamle ne képp koo xam ne nag li ngay lakk ci wàllu courant mi ngi tàmbale ba yegg ci 250 kilowatt, maanaam daal 250 kilowatt, ci nga bokk, nga nekk nag koo xam ne dañu lay jox facture wala bokk nga nekk client woyofal. Autolikaay bii di Le Soleil di ñu xamal ne kon ci koppar gi nga xam ne dañu koy dugal ngir fay facture courant yooyu mi ngi tollu nag ci 15 milliards yu tegal juróom. Suñu naataangoo yi colikaay bii di Le Soleil diñ ci yokk, duñu xamal tamit ne ci wàllu ndox bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci wàllu tranche sociale bi, ñoom it ci la ñu bokk. Wante colikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne dëkk yu nekk ca kaw ga nag, ñoom fu mu nekk ni bokk guñu ci facture ndox yooyu nga xam ne nguurub Sénégal moom moo koy fay. La ko waral, Serigne Mbaye Thiam daal dina koy xamle, ndaxte moom daal dina gis ne ci gox yi nga xam ne nag moom moo nekk ci kaw ga, ay kërub liggéeykaay yu bëri la ñu dénk nag lépp lu jublu ci wàllu ndox mi, te ñooñu fu mu nekk ni nag amuñu jumtukaay yi war yoo xam ne daal moom mooy xamle ndax kii wala bokk kële moom moo ci bokk. Te nag fi mu nekk ni, comme nguur gi amagul lu leer jëmale ko nag ci wàll gi ni mel, ñoom dinañu xaarandi nag laata ñuy appliquer ndogal bi ni mel. Wante fii ci biir Dakar ak tamit ci yeneen gox yi nga xam ne nag ñoom ñoo ko wër, ñu daal di gis ne am na ci lu tolloog 800 releveur yu waa Sen'Eau yoo xam ne nag tey jii de la ñu fas yéene nag tàmbali seen liggéey. Julekaay bi di waa Grand Place di ñu xamal ne tey jii dinañu dugg ci biir kër yi ngir tàmbale di liñatu compteur yi, xool ñaata nga jotal lakk. Wante julekaay bi di waa Grand Place mi ngi ñuy xamal ne releveur yooyu de ñu ngi dugg nag ci biir kër yi te amuñu benn jumtukaay goo xam ne daal moom mooy tax ba ñu mun a moytandiku feebar bi di coronavirus. Li ni mel nag wax nañ ko ñi leen jiite, wante dafa mel ni ne ñooñu daal dañu leen a faalewul. Diwaanu Louga, colikaay bi di Les Échos moo ñu yëgal ne moom moo nekk juróom-ñetteeli diwaan bi nga xam ne nag moom moo am feebaru coronavirus fii ci biir Sénégal. Ab commerçant gu mag bu jógee nag fii ci biir Dakar moom moo ko yóbbu ba foofu nga xam ne nag moom mooy ca Ñambour. Colikaay bi di Les Échos ne li gën a yéeme moom mooy ne cas communautaire la, maanaam daal kenn xamul sax fan la jëlee feebar bi. Kër Massar, colikaay bi di L'As ñu xamal ne suñu maytuulee nag foofu it ña fay am feebar bii di coronavirus nar naa bëri. La ko waral moom mooy ne fi mu nekk nii juróom benn nit ñoom ñoo am feebar boobu, te loolu nag ci diirub 3 fan. Ngir bañ nag feebar bi law, loolu sama moo tax ba préfet daal di jël ndogal ne ca rond point Kër Massar dootul amati benn marché ak tamit benn boutique boo xam ne daf fay ubbi. Kii di Hissène Habré moom, feebar bi di coronavirus tax na ba ñu jëlee ko nag ci biir kaso, yóbbu ko nag ba ca këram nga nekk ca cité avion ca Wakam, ngir mu war faa mën a toog ci diirub 60 fan. Autolikaay bi di Vox Populi moom moo ñu koy xamal. Autolikaay bi di Dakar Times di ci yokk di xamle ne juge d'aménagement des peines kon moom moo jël décision génne ki nga xam ne de moom mooy ki jiite woon réew mi di Tchad di Hissène Habré. Ci xeex bi nga xam ne nag ñoo ngi koy xeex jëmale ko nag ci feebar bi di coronavirus, autolikaay bi di Direct News daal dina ci ràññee ñoo xam ne nag ay jàmbaax lañ ci, mu daal di ci gis professeur Moussa Seydi ak tamit professeur Souleymane Mboup. Fàttewuñu nag docteur Amadou Alpha Sall ak tamit docteur Abdoulaye Bousso. Autolikaay bi di Direct News di xam ne tamit ne personnel médical bi ñoom ñëpp de fi mu nekk nii ñu ngi wane nag njàmbaar goo xam ne daal amuñu seen fay. Jafe-jafe yu tar nag la ñii nga xam ne ñoom ñoo yore école privée yi di jànkonteel ak tëj bi nga xam ne nag tëj nañ ko fu mu nekk nii l'école yi, te xamuñu sax kañ la fas yéene nag ubbi. Fi mu nekk nii sax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waajuru ndongo yi nga xam ne dañoo war a fay bu weer bi deewee defuñu ko. Autolikaay bi di Enquête di ñu xamal ne loolu moom day tax ba fu mu nekk nii école privée yi, li ko tàmbalee nag ci élémentaire bi dem ba ca supérieur bi, ñu ngi ci ay jafe-jafe yu tar. Ñu jeexale ko nag ak mbirum faatu bakken Iba Thiam, moom nga xam ne nag nee nañu dafa jël drogue ba mu daal di ëpp nag ci yaramam ba mu mujjee gaañu. Autolikaay bi di Critique du ñu xamal ne nag ci ñu bëri ci nga xam ne dañu leen teg loxo, lañ ca nemmeeku moom mooy daal ne ñooñu moom seeni waajur ay kàngaam lañu wala boog ñu am xaalis lañu fii ci biir réew mi. Autolikaay bi di Tribune du ñu xamal sax ne l'enquête bi moom ñoo ngi koy wéyal, te am na ci lu weesu nag 10 nit yoo xam ne daal teg nañu leen loxo, ñu ràññee ci kenn koo xam ne nag papa milliardaire la, kii nga xam ne nag moom mooy agent bi doon saytu kaaraange ñi ñëwoon nag ci soirée boobu tamit daal dinañu koy teg loxo. Wante colikaay bi di Tribune ma ngay firndeel ne doomu Saër Seck bokkul woon nag ci mbir yooyu. Rax ci dolli dossier boobu nag ci diirub 2 fan daal dinañu koy dénk ci lu tollook ñetti brigade. Lii moo nekkoon ba julikaat yi di gën a fës ci biir julikaay ji. Ñu leen di ñaanal njaxteelu bés ak jàmm.